Loolu weesoo, am nañu wax ci grève Syntas. Dama ñëwee woy dama def ay affectation wala ñoom sax nee nañu dañuy def notification te duñ ko yëg. En tout cas ñun dossier bi, dossier boo xam ne upp na 20 at, 20 at. Xëy na boobu sax man maa ngi jàng France. Bu ma ñëwee ñu indil ma ko, te syndicat boobu d'abord du syndicat. Xam nga dëkk bi quand même dafa am loi. Balaa ngay nekk syndicat, dafa am fi ngay jaar ba ñu reconnaître que yow syndicat la, syndicat nga. Te boo nekkee syndicat aussi, doo xëy rek def grève. Da ngay def lu ñu tuddee préavis de grève. Maanaam ki lay liggéeyloo munoo xëy rek nga ne ko tey demuma. Da nga koy def préavis un mois, nga ne ko bi un mois bi bu passé, bu ñu juboowul, damay sóobu ci grève. Mais nga xëy rek suba nga grève, tey nga grève, su def lu la neex. Mais loolu du loi, loi bi waxul loolu. Loolu c'est pas normal. Te ñoom loolu la ñuy def. Et pourtant bu ñu ma indilee dossier bi, man maa wax ne man d'accord naa ni yëpp li ngeen bëgg a wax ni seen droit la, dinaa xeex pour ñu jëm ko saafara. Ma yóbbu ko fu ñu ko waroon yóbbu, ñu waxtaan ci ba ñu jox ma ndigal naa xool ci suñu budget nan lay jéem a liggéeyee ba ak ministère du budget ñu jéem a régler loolu. Ñu commencé liggéey bi, mbas mi ñëw. Mbas bi bu mu ñëwee, ma ne leen nañ def ndànk. Heure bi Sénégal ay junni junni travailleurs ñu ngi bëgg a ñàkk seen liggéey. Budget bi, président yëkkati na, jël na fa 1000 milliards pour dimbali askan bi, entreprise, ay hôtelier, ay yeneen ak yeneen, ba jënd na ci ceeb sax ak diwlin pour jëmbal ko askan. Donc wax heure bi nañ ma yokkal salaire, ci sama gis-gis méngoowul ak jamono bi. Nañ xaar ba ci kanam. Ñu d'accord ci. Bu ñu demee nag, ñu ñëwaat, ñu ne ah, léegi ñoom daal gis nañ bas bi mu ngi fii demul, donc ñoom dañuy grève. Man leen léegi comme man maa wax ne d'accord naa ci li ngeen wax, mais bàyyi leen ñu commencé waat dossier bi. Man pour man période bi baaxul, mais ñëw leen ñu waxtaan. Ma créé benn comité, boole leen ñoom ñëpp ak samay service, ñu liggéey, ñu liggéey ba am document boo xam ne gëm nañ ni war nañ ko mën a jëbbal ministre des finances ak ministère de la fonction publique. Parce que il faut que nit ñi nag xam ne man du ma ministre des finances wala ministre de la fonction publique, te ñooñu ay fonctionnaire lañu. Fonctionnaire nag, pour ñu yokkal la salaire, il faut que ministère de la fonction publique mais mu d'accord ci, il faut que ministre des finances mu d'accord, il faut que gouvernement yëpp d'accord ci. Parce que dafa am ay indemnité, bu ñu ko laalee, même bu dee yow jàngalekat nga, xam nga man par exemple professeur universitaire, mais jàngalekatu lycée yi bu ñu defee grève ba ñu yokkal leen seen indemnité de logement, même bu ma defee nii sama indemnité day yokk, parce que ñun ñoo bokk grille indemnité de logement. Donc indemnité pour ñu yokk ko, pour ñu yokkal ko Massamba, il faut que ñu xam bu ñu ko yokkalee Massamba ñaata nit ñoo ko war a am te ñaata lay coûter suñu budget. Mais loolu ministre de l'agriculture moomul loolu, loolu gouvernement moo ko moom. Te man maa ngi def sama kem na lay kattan en tout cas pour ñu waxtaan liggéey ba bu ñu ci génnee wax leen ne ah, en tout cas li ngeen doon joytu depuis 10 at, depuis 20 at, réglé nañ ko. Mais ba tey ñoom dañuy jóg, du ñu def préavis def grève, du ñu def préavis def sitting. Bu mu am ay samay directeur ñu ne dafa am ay agents yoo xam ne ñu ngi commencé gàllankoor seen liggéey, te ñun ci campagne agricole lañ dem, te ci bii lañu yaakaar pour que encore suñu économie bi bañ a soox. Donc du ma nangu quand même ay agent di bugg a yàq liggéey bi. Donc damay réorganiser pour que liggéey bi di dox. Bu dee réorganisation boobu nag dafa indi, dafa am fonctionnaire bi war a jógee Dakar dem Matam, da ngay dem Matam parce que Matam ci Sénégal la bokk. Da ngay dem Kolda parce que Kolda ci Sénégal la bokk, te d'ailleurs foofu la mbéy mi ëppee. Boo nekkee agent du ministère de l'agriculture nga ne doo dem Kolda, man loolu daf may jaaxal, parce que bassin arachidier Médina Yoro Foulah la. Bu dee yow tu es un bon technicien de l'agriculture, da ngay ñaan ñu affecté la Médina Yoro Foulah. Bu dee da ngay liggéey, kii ingénieur la, defe na du ma weddi sama njóobeen nga. Man de ci li ma xam, boo nekkee technicien de l'agriculture ñu yóbbu la fu mbéy mi gën a kii, foofu ngay da ngay kontaan. Donc gis ma fenn koo xam ne da ngay nekk technicien de l'agriculture ñu ne affecté na la ci région, nga ne déedéet, loolu sanction. Donc ñun dañoo réorganiser suñu ministère pour que quand même campagne bii di ñëw mu nekk réussite, parce que comme ni ma waxee, bëgg nañu céréale, maanaam li ñuy dundee, ñu am 4 millions de tonnes, assurer sécurité alimentaire. Waxuma autosuffisance en riz, mais sécurité alimentaire du Sénégal. Bëgg naa culture industrielle yu mel ni gerte Ak sésame ak yeneen, ñu am ci 2 millions de tonnes, parce que Sénégal kat, li ñu exporté fii ci gerte, mun nañu xaymaa ne am nañu 200 000 dollars de devise. Donc bëgg nañu yokk suñu culture industrielle, yokk suñu exportation pour ñu gën a am devise et suñu économie gën a am doole. Donc vraiment defe naa tënk naa liñ ma laajoon yépp ci wolof. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu dee am na.